أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen juróom ñaareelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane noddu ak ya ca aju. Mbokk yi, tey tomb bi ñu fas yéene waxtaane day jëm ci li ñu tudde al iqooma wala al iqoomatu, te mooy firi taxawal julli. Taxawal julli lay firi, waaye am na ñeneen ñu koy firee pirin bu arabe, pirin bu arabe, te mooy ñu koy firee liqaam. Mel na ne nag loolu moom siiw na lool. Kon mbokk yi, tey liqaam lañ bëgg a waxtaane bu ci Yàlla àndee. Ñu fas yéene waxtaane liqaam. Ci biir waxtaan wi dinañ laal ñetti tomb, insha Allahu rabbi. Tomb bu njëkk bi, dinañ waxtaane lan mooy àtteb liqaam. Lan mooy àtteb liqaam? Kooku mooy doon tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi, dinañ waxtaane nan lañuy liqaame. Nan lañuy liqaame? Kooku mooy tomb bu ñaareel bi, insha Allahu rabbi. Tomb bu ñetteel bi, dinañ waxtaane ki dégg liqaam, ana yan zikkar lañ ko sant. Jullit bi dégg liqaam, ana yan zikkar lañ ko sant? Kooku mooy tomb bu ñetteel bi, insha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, dañuy daldi ñëw ci tomb bu njëkk bi, te mooy liqaam, lan mooy ab àtteem? Mbokk yi, liqaam àtteem mooy sunna la soo xam ne moo gën a dëgër noddu. Maanaam li ma bëgg a wax mooy noddu sunna la, liqaam itam sunna la, ñoom ñaar ñépp a bokk doon sunna. Waaye ci biir loolu nag, doon gi liqaam doon sunna moo gën a dëgër doon gi noddu doon sunna. Loolu nag ñi ko wax fi nga ko teg mooy liqaam moo gën a jege julli noddu, ndax noddu duñ ko def rek daldi julli, mën nañ koo def ba noppi toog ab diir soog a julli. Waaye liqaam nag moom day sës ak julli, saa yuñ ko defee day daanu rek ñu daldi kàbbar. Léegi nag ginnaaw liqaam nag moo gën a jege julli noddu, moo tax moom doon gim doon sunna, moom liqaam moo gën a dëgër doon gi noddu doon sunna. Kon defe naa ne loolu lañ doon wax ci tomb bu njëkk bi, te mooy àtteb liqaam. Mbokk yi, ñu ñëw ci tomb bu ñaareel bi, te mooy nan lañuy liqaamee. Mbokk yi, am na ñetti anam yu ñuy liqaamee. Am na ñetti anam yu ñuy liqaamee, wala ñetti façon yu ñuy liqaamee, wala boog trois formules yu ñuy liqaame. Trois yi nag, muy ñett yooyu, incha Allah dinañ ci ñëw benn par benn. Ñu ñëw ci anam bu njëkk bi, façon bu njëkk bi. Façon bu njëkk bi, soo koy liqaamee, ni nga koy defee mooy kàbbar gi ngay dooree, wala kàbbar gi ngay ubbee, wala kàbbar gi ngay commencé. Kàbbar mooy allahu akbar. Allahu akbar gi ngay commencé, danga koy wax ñeenti yoon, quatre fois, ñeenti yoon. Soo waxee allahu akbar gi ngay commencé ñeenti yoon, baat yi ci des, baat bu ci nekk danga koy wax ñaari yoon, ba mu des baat bu mujj bi, baat bi ngay jeexale, te mooy laa ilaha illa Allah. Kooku moom benn yoon dong nga koy wax. Mbokk yi, anam googu sooy wàññi baat yi, baati liqaam gi day doon 17 baat, 17. Te anam gi Buxaari yi soloo na ko ak Muslim ak Ibnu Maaja ak Tirmidi ak Ahmad, jële ko ci Abi Mahdura wala Abu Mahdura, ndax moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon noonu. Mbokk yi, anam googu 17 baat lay doon wala 17 mots. Ma jéem a indi misaal bi. Bala ma koy indi nag, dama leen di leeral ne man nag aayuma ci noddu, aayuma ci liqaam, ñépp ma ci tane. Waxtaan wee tax rek aw ma pexe. Waaw, waaye dinaa jéem. Mbokk yi, anam googu ni ñu koy defee mooy danga naan Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala alfalahi, hayya ala alfalah. Qad qaamati salaatu, qad qaamati salaah. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, anam gi su fekkee juumu ma laa wax de, bu ngeen doon wàññi baat yi, da ngeen di gis ne 17 baat la. Saa yu ngeen ko wàññee ci nii ma ko waxee, mu ëpp ko wala mu manqué ko rek, jàpp leen ne maa juum. Waaw, waaye daal niñ koy defee mooy allahu akbar gu njëkk gi moom ngay wax ñeenti yoon, yeneen baat yi, baat bu ci nekk nga wax ko ñaari yoon, ba mu des laa ilaha illallah, kooku benn yoon rek nga koy wax. Mbokk yi, kon noppi nañ ci anam gu njëkk gi, ñu ñëw ci anam gu ñaareel gi. Ñaareelu façon liqaam bi moom, allahu akbar gu njëkk gi ak gu ñaareel gi, benn bu ci ne danga koy wax ñaari yoon. Qad qaamati solaa moom itam nga wax ko ñaari yoon. Yeneen baat yi ci des, baat bu ci ne nga wax ko benn yoon. Waaw, allahu akbar yi mooy gu njëkk gi ak gu mujj gi, benn bu ci nekk danga koy wax ñaari yoon. Qad qaamati solaa nga wax ko ñaari yoon. Yeneen baat yi ci des nag, baat bu ci ne benn yoon dong nga koy wax. Anam gi sooy wàññi baat yi day doon 11 baat wala 11 mots, 11 mots. Waaw, anam gi fan la jóge? Mi ngi jóge ci Abdullahi Ibnu Abdirabbi wala Abdullahi Ibnu Zeydi, moom mi nga xam ne moo géntoon ñu jàngal ko ni ñuy nodde ak ni ñuy liqaame. Ci anam gi lañ ko jàngale woon ni ñuy liqaame, te da ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi feddali ko, yonente bi confirmé ko, taqrir. Macha Allah. Mbokk yi, anam googu su ma koy jéema roy, dama naan nii lañ koy waxe: Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, anam gi su ma juumut ci ni ma ko waxee, bu ngeen di wàññi baat yi day doon 11 baat, muy 11 mots. Su ngeen ko wàññee rek mu ëpp wala mu manqué, ngeen xam ne maa juum. Waaye daal jàpp leen ne anam gi daal niñ koy defee mooy ñaari allahu akbar yi, muy gu njëkk gi ak gu mujj gi, benn bu ne danga koy wax ñaari yoon. Qad qaamati solaa nga wax ko ñaari yoon. Yeneen baat yi ci des yépp nag, baat bu ci ne benn yoon dong nga koy wax. Mbokk yi, ma ñëw ci anam gu ñetteel gi, te mooy anam gu mujj gi. Anam gu mujj gi nag moo gën a siiw fii ci Sénégal, ndax mboolem jàkka wala jumaa yi nga xam ne ñi koy saytu dañoo aju ci tasawuf, ñooñ tasawuf, maanaam dañoo aju ci tariqa yi, noonu lañuy faral di nodde. Waaw, anam gi mooy ban? Mooy anam bi nga xam ne kàbbar gu njëkk gi, maanaam allahu akbar gu njëkk gi ak allahu akbar bu mujj bi, yooyu rek ngay wax ñaari yoon. Waaye yi ci desaat yépp, yeneen baat yi ci des yépp, baat bu ci ne benn yoon rek nga koy wax. Su boobaa baat yi boo koy wàññi day doon 10 baat rek, maanaam 10 moo 10 baat. Anam gii nag, bala ñu cee ñëw, dañuy wax fi mu jóge. Imaam Malik, boroom ngir mu siiw mi, moo ko jàngale, te moom fi mu ko teg mooy nee na loolu la gis waa Madina ñu koy def. Loolu mooy pratique waa Madina, moom la waa Madina doon jëfe, moom foofu la ko teg. Donte nag am na ñu ci àndut ak moom, bokk na ci ñi nga xam ne d'accorduñ ci ak moom ki ñuy wax Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim nee na Lam yasixa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ifraadu qad qaamati solaa. Nee na moom ci li mu gis daal, nee na amul benn tegtal bu wér bu mu mën a sukkandiku buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jàngale liqaam goo xam ne qad qaamati solaa benn yoon dong lañ ko cay wax. Waaw, waaye nee na moom wax dëgg Yàlla, tegtal yi mu am yu wér yépp tamu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngale liqaam, qad qaamati solaa bi dañ koy baamu. Waaw, loolu itam dañ ko koy may ndax xam-xam moom wuute moo koy dundal, dañ ko koy respecteel. Mbokk yi, anam googu su ma koy jéem a roy, ki koy liqaame danaan: Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, qad qaamati salaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, anamu liqaam bi, su ngeen may déglu ni ma ko waxee, ngeen wàññi baat yi, 10 baat rek la war a doon, muy 10 mots. Saa yu ngeen ko wàññee ci ni ma ko waxee nag, mu ëpp 10 baat wala mu yées ko, ngeen xam ne maa juum ci waxin bi. Waaye l'essentiel daal mooy li wër te wër daal mooy ñaari kàbbar yi, muy ñaari allahu akbar yi, bu njëkk bi ak bu mujj bi, benn bu ci nekk danga koy wax ñaari yoon. Waaye nag su weesoo ñaari allahu akbar yi, yeneen baat yi ci des, baat bu ci ne benn yoon dong nga koy wax. Waaw, kon mbokk yi, yii mooy ñetti anami liqaam yi nga xam ne moo am. Mbokk yi, ñu ñëw ci ay mulaaxazaat yoo xam ne képp kuy gëstu liqaam war na laa yitteel. Mulaaxaza bu njëkk bi mooy ndax force liqaam dafa war a sësëk julli wala déet? Kooku mooy mulaaxaza bu njëkk bi. Insha allahu rabbi, dinañ ci def taxaw seetlu. Taxaw seetlu biñ ciy def, li ñuy njëkk a indi insha allahu rabbi mooy ñi nga xam ne dañu wax ne liqaam sartuñ ci ne force dafa war a sësaloog julli gi. Waaw, am na ñoo xam ne moom dañoo gis ne nit ki mën naa liqaam ba noppi toog lu yàgg soog di kàbbar. Bu ko neexee sax mën naa liqaam ba liqaam daanu, ba liqaam gi daanu, mu waxtaan fi lu yàgg soog di kàbbar. Ñooñu nag fi ñu ko teg mooy dañu jële ci Anas Ibnu Malik, mu ne ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañoo liqaam, fekk jamono yi ñuy liqaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na kum doon waxtaanal ci wetu jàkka ji. Ñu liqaam ba noppi te waxtaan wa eggul, mu continuer di waxtaan, di waxtaan ba mu yegg, ba mu yàgg. Bi waxtaanam ba matee ci la soog di ñëw, te bi mu ñëwee dafa daal di kàbbar rek, soxaaba yi kàbbarandoo ak moom, ñu daal di ànd julli, waaye baamu wuñ liqaam ga. Kooku benn anam la. Ba léegi moom Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu nettaliwaat na ne am na benn bis ñuy bëgg a julli. Nee na dañoo liqaam ba kàbbar des ci rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam janaba dikkal ko, janaba. Mu daldi jóge ca jàkka ja dem këram, sangu farata ba noppi ñëwaat ci jàkka ji. Te bim ñëwaatee, nee na dafa kàbbar rek, soxaaba yi kàbbarandoo ak moom, ñu daldi julli seen julli te santaanewul ñu baamu liqaam gi. Ñooñu foofu lañ sukkandiku ne liqaam ak julli chartuñ ci ne force dañoo war a sësaloo, mën naa am distance bu leen séparé. Waaw, waaye nag ñenn ci jàngalekat yi aju ci ngirum Malik, Maliki yoon yi, ñoom moom am na ñu wax la neen, ndax ñoom dañ ne diggante liqaam ak kàbbar daal waruñoo sorente. Nee na nit ki saa yu liqaamee ba noppi toog lu yàgg yàgg te.
Te kàbbarul, su boobaa na jàpp ne liqaam nga yàqu na, da ko war a reprendre waat, da ko war a recommencer waat, wala da ko war a dooraat. Waaw, am na ñoo xam ne loolu lañ wax. Nit ki daal bu liqaamee ba liqaam gi daanu rek, na daal di kàbbar. Su toogee lu yàgg te kàbbarul, wala mu waxtaan fi lu yàgg, ah, kon nag su boobaa du mën a jékki-jékki rek kàbbar noonu, mais faaw mu recommencer waat liqaam bi. Am na ñu jàngalee noonu. Mbokk yi, liqaam ki ko bàyyi lan mooy àtteem? Ku mel ne Ibnu Kinaana nee na képp ku bàyyi liqaam te tey ko, te tey ko, fàttewul, juumul, mais moo ko tey, su boobaa ak julleem day yàqu. Kon li gën a wóor daal mooy nit ki na am farlu gu toll ne saa yuy julli na bàyyi xel liqaam bu baax, ndax sàggane liqaam du lu oyof, du lu oyof, du lu ndaw. Waaw, surtout ci góor. Su dee jigéen nag, liqaam dañ koo sopp ci moom mu wax ko ndànk. Kon liqaamu góor ak liqaamu jigéen, li leen wutale mooy góor suy liqaam da koy wax ca kaw, jigéen nag suy liqaam da koy wax ndànk. Am na ñu ne sax jigéen bu liqaamul jékki-jékki rek kàbbar, su boobaa bàkkaar du ko ci fekk te julleem du yàqu. Am na ñu àttee noonu, mbokk yi, waaye yooyu yëpp nag wallahu taala alam. Mbokk yi, ñu ñëw ci nag tomb bu mujj bi, te mooy tombum ñetteel bi, jëm ci ki dégg liqaam, ban zikkar lañ ko sant mu zikkar ko. Mbokk yi, ki dégg liqaam, zikkar biñ ko sant mu zikkar ko dina xaw a nuroo lool ak ki dégg noddu, zikkar biñ ko sant mu zikkar ko, waaye nag am nañu wuute ci biir, incha allah buñ ci duggee. Mbokk yi, ki dégg liqaam dañu ko sant muy awu kiy liqaam. Awu mooy kiy liqaam lu mu wax rekk, ki ko dégg na wax lu ni mel, ba mu des xayya ala solaa ak xayya ala falaax, waaw, ak qad qaamati solaa. Waaw, loolu ndax bu àggee ci xayya ala solaa ak xayya ala falaax, bu ci nekk laa xawla wala quwwata illa billah lay wax, comme nam ko daan waxee ci bu déggee nodd. Bu dee qad qaamati solaa, mu ne aqaamaha allahu wa adaamaha. Mbokk yi, ma jox leen misaal. Nit ki buy liqaam, bu nee allahu akbar, allahu akbar, waxal allahu akbar, allahu akbar. Bu nee ashhadu an laa ilaha illa allah, waxal ashhadu an laa ilaha illa allah. Bu nee ashhadu anna muhammadan rasulullah, waxal ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bu nee xayya ala salaah, waxal laa qawla laa xawla wala quwwata illa billah. Bu nee xayya ala salaah. Bu nee xayya ala falaax, waxal laa xawla wala quwwata illa billah. Bu nee qad qaamati salaah, waxal aqaamaha allahu wa adaamaha. Bu nee allahu akbar, allahu akbar, foofu itam waxal allahu akbar, allahu akbar. Bu nee laa ilaha illa allah, nga wax laa ilaha illa allah. Kon mbokk yi, yi daal mooy yenn ci ay leeral yi teewoon ci suñu xel jëm ci wàllu àtteb liqaam ak nu ñuy liqaame ak zikkar yi ñu sant ki dégg liqaam mu zikkar ko. Ñu ngi jéggalu ñépp, di jéggal ñépp, di ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.